Wokk sa taat yi, yëg ci garabu kooni yi, watt ay kooni, jaar ca garabu buy yi di def ay njambaan. Lii la, lii nga war di def. Lii mooy sa liggéey nga jóge ci palais bi. Yow doo président. Matoo président. Nga ne yow Ousmane Sonko ngay toroxal. Nga ne yow Ousmane Sonko ngay tuutal. Tuuti nga ci tuutal Ousmane Sonko. Sonko Yàllaa ko yëkkati. Barki Alxuraanu Karim, mu sonn lool nag ci politique. Nekk gor, nekk garmi. Ànd ak yow ci ngor ak dignité. Yéenay ay baadoola rek, ku mu lebal lu baax nga fay ko ay day. Mais Sonko baax. Dënnu góor dafa war a yaatu. Bi Wally Seck di way, Sonko ko moom. Sonko rafet xol kay. Xam nga ne ku dëkk Njaga Ñaaw ak Njaga Ñaaw ni mu àllee, ni mu ruqee, sàkkat yi ni mu mel, mbott yaa ngay kii bu sab, bu dee saw, boo dee saw ci taatu sàkkat yi ngay saw. Njaga Ñaaw duus yi fi mu toll nii amuñu duusu salle de bain yoo xam ne ay duusu kii la, duus yi nu am mooy ngay jonkan, poob yi di wadd. Wala nga teg le ñaari birig. Ansi dégg naa sax ni ñu doon dayee Njaga Ñaaw, ñaari birig ngay teg le dem ci àll bi, teg mool fii, teg mool fii, sukk si mi sa pantalon day. Te Jomay ci ñooñu nga bokkoon. Ousmane ne déet, Jomay patron la, nit ku baax la, bëgg na ma jële la Njaga Ñaaw, indi la Njaga Rafet. Ngay day ci ay salle de bain, di toog clim bi di la tiim, ngay laal lu neex. Loolu Sonko la ko defal. Ousmane Sonko la ko defal. Xam nga ne ku la jëlee ci ay taatu docteur yooyu toog day, taatu guy, indi la ngay dayee ci salle de bain, kooku bañu la. Yow yaa bon rek, yaay workat rek. Ma ne ko yaay workat rek. Workat nga. Workat bu bon bi. Du wor. Yàq nga deru séeréer yi. Man sama deru yaay bi nga yàq rek. Sama yaay di séeréer. Nangoo say jóge Saalum ñëw ñoom rek. Ñépp naw ko. Boo nee Selbe yaayu Aadama ñu ne ak a baax, ak a nii. Mais sama yaay fi mu toll nii sax dafa am gàcca. Ba ma ko defalee vidéo la ma gëj a woo de. Ba ma ne ko yaay, mu ne ma ah, ma ne ko naa la déggati may wax ci Jomay Fay. Ba nga woo ma naan ma sa mbokk nga. Jaaxaan fexe jaaxam xooji maag sa mbokk yi lépp ci yem. Bu ma woowati. Jomay workat la te séeréer du wor. Booba la ma gëj a woo. Xam nga ne kon sama yaay jéppi na la. Ba ma ko defalee live ne ko yaay bu ma woowati de. Bu mu ñaar nga naan ma Jomay Fay sa mbokk la, mbokku maag moom workat la. Séeréer du wor. Séeréer yépp nga rusloo. Képp kuy séeréer rek rus na. Yow mënoo tuutal Ousmane Sonko. Sonko Yàllaa ko yëkkati. Te nee naa leen Ousmane Sonko li ko Yàlla may ci géewu politique bu Sénégal, waxuma la Sénégal, Sénégal dafa tuuti, ndax Sénégal boo nee président yi, yow moom boolewuma ci Sénégal, yow ab surga nga. Yow maanaam xam nga lu la dugal ci procès bi, ñàkk pexe. Ousmane Sonko xañ nañ ko parrainage, munta dem, munta jël réew mi, xam ne bu demee mën na ñàkkul réew mi. Sénégal yaakaar na yow mën nga changer réew mi, ti boo faloo mën nañ koo doxal mu jaam kaw, mu daal lay remplacer. Maanaam yow ay day nga ci procès bi. Procès bi doo ci tuunu ndeyam. Dégg naa la nga naan procès mi maa ko joxe ñu bind ko. Déedéet, jàngoo ko, amul xam-xam nooy bindee procès. Yow nga xam ne boo lekkee nu na la, boo leeree suppu kànja ñu loo reere nga ne dëxin, dangaa mën a yor procès. Jàngoo, xamoo lu procès bi def. Yow ay day nga ci procès bi. Yow dañ lay utiliser nii rek teg la moo, yow ay day nga ci procès bi rek ñu jël la. Doo dara ci procès bi, mënoo dara. Procès bi doo ci tus. Maa bind procès bi jax Ousmane. Yow loo bind? Sa bopp dafa baax ba ngay bind. Jomay Fay mënu jox fooy, yow mënoo sax liir. Jomay, yow man ci yow laa gisee président boo xam ne discours, même yow boo mënul discours, inventer sa bopp di wax sax, xanaa buñ la joxee kayit nga mën a wax, waaye ku nu jox kayit mu téye ko naan je pense que liir sax mënoo ko liir, liir téye ab fooy nii rek wax liñ ci bind. Yow nga ne président nga. Non, Ousmane nañu tooñ rek, mais buñ la bàyyi woon ngay boobi ay dugub ak di déq ay gerte, picc yi di sab, mbaam yi naan la yii, ah, boo tëddee ba guddi mbott yi naan ngoog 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 ca Njaga Ñaaw ga, dootal la nekk fi naan da ngay defanteeg Ousmane. Ousmane du sa morom. Waaw, MRC cadeau yi ci la bokk de. Waaw, wax nga dëgg. Xoolal, Ousmane la ëpp xam-xam, moo la gën a jàng, moo la gën a intelligent, moo la gën a baax, moo la gën a xam yoonu politique, gën laa xam ni Sénégal di doxe, maîtriser politique, xamanteeg homme d'état yi, xam lu bari. Ousmane du sa morom ci dara, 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 dara. Yow ku la dugal, yow ku la jóge, ku la jëlee Njaga Ñaaw, Indi la njaga rafet, wutal la ay parrainage, campagnal la, dajaleel la xaalis boo fayee coalition pour bokk ci élection yi, campagnal la, wëral la, sonnoo ci dara, ñu jël nguur gi jox la ngay doxal. Xam nga ne kooku sa bàyyi la, waaye kooku da ngaa mën a defanteeg moom. Fi nga toog moo la fa yóbbu di. Yow koy defanteel xanaa wéroo. Yow, est-ce que yow Diomaye di nga toog ba mu yàgg daan ne man, est-ce que man Diomaye Faye man war naa defanteeg Sonko? Xalaatal fi la Sonko jëlee de ak fi mu la yóbbu. Doo nit sax. Lii tax ma ne la yow doo xalaat, ab dof nga, ay dofu la wër. Del toog ba mu yàgg ngay xalaat ne man kat fii la ma Sonko indi, fii la ma Sonko yóbbu. Ousmane Sonko tuuti nga si toroxal ko. Ousmane mu jàmbaarloog Macky Sall ba muy metti, téegal ndey waa APR, doxaan seen ndey ci xam-xam, kat seen ndey ba ñuy woote naan ah dañuy négocier, di woo Ousmane Sonko ah dañuy négocier. Jàppale jeunesse bi comment am ah. Xaar, ok, ma ne comme que Macky Sall ak gouvernement am ñoo jaaxalul Ousmane Sonko, waxuma la ak yow mi nga xam ne Ousmane Sonko moo la fi teg. Diomaye, man ay ree nga ma def. Macky Sall ak gouvernement am comme que ñoo jaaxalul Sonko, waxuma la ak yow mii nga xam ne Sonko la teg fi nga ne. Yow doo nit sax, doo xalaat. Moo tax paren saa yi ay ree nga may def, ay ree nga may def paren saa yi. Dama ne la gars yi, Sonko ci kaw, Sonko ci kanam. Li ma bëgg mooy ñu waajal congrès bi le 7, le 7 incha Allahu rabbi, ñu jiitalaat Ousmane Sonko, jiitalaat ko ci parti Pastef, ànd ak moom, ñu nag Ousmane Sonko ba ci biir palais bi. Sa waay, Sonko dafa war a dund bànneex. Ousmane Sonko nit ku baax la, sonn na ci politique, tay la na viom, tay la na fameem, tay la na njabootam, dagg na ay procès, am na ci problème de santé, lu ne daj na ko ci politique u Sénégal ngir Sénégal baax, ngir Sénégal avancé, ngir jeunesse bi kontaan, ngir réew mi bëgg. C'est le moment nag Ousmane Sonko di dund lu baax. Dafa doy Ousmane Sonko ku mu lebal lu baax nga fay ko ay day. Ñun askanu Sénégal nanu takku ba dëgër, jël Ousmane Sonko jox ko lenge yi, dugal ko ci biir palais bi, ne ko usu lii nga mérito. Te loolu mooy am incha Allah 2029. Préparé leen congrès bi le 7 la incha Allahu rabbi. Le 7 bii nañu jiital Ousmane Sonko, ne ko ñëpp waajal partout dans le monde. Le 7 réew mi day daanu. Congrès Pastef bu mag bi, Ousmane Sonko ñu jiital ko nag, président Ousmane Sonko 2029. Mais Sonko jàmbaar la, Sonko vrai guerrier la, ndaanaan dëgg mooy Ousmane Sonko. Musta xab, musta ragal, billahi dañ ne lu ne ngir politique Sénégal, ngir Sénégal baax. Tu es le meilleur Sonko, tu es le meilleur, tu es le meilleur, tu es le meilleur. Ku la wax doo meilleur ma téegal ndeyam. Tu es le meilleur, yaay seen bàyyi ci domaine yépp. Di nga doon président de réew mi, di nga ko jiite, yaay doxal Sénégal, yow la Sénégalais yi bëgg. Xaaral ma tegg Diomaye mii demee na cuuju élevage, comme que pare naa ci moom, ma teg Sonko. Sonko. Léegi nag patriote yi nga xamante si nii ñoom ñoo nekk Sénégal, wutal leen ma bracelet. Waaw, bracelet utu Ousmane Sonko yi, Pastef le patriote et Kër Mamadou Dia. Bracelet yaa ngi nii, lu muy jar 1000 francs. Wutal leen ma ñetti bracelet, ma def ko sama loxo yi, fu ñu gis Adamo xam ne Adamo bu Pastef la, Adamo bu Ousmane Sonko la. Bracelet yii na ngeen ma ci wutal. Galaay Mbeng, wutal ma ci bracelet yi, wutal ma ci ñett. Waaw, wutal ma ñetti bracelet ci bracelet yii nga yónnee ma ko, Galaay Mbeng, dégg nga? Nga xam ne fu ko gis ci man. Waaw, MRG jëndal ma ko. Bracelet yi 1000 francs lay jar. Da ngay woote ci numéro yi 77 141 25 53. Numéro yaa ngi nii, MRG jëndal ma trois bracelets ci Sonko. Waaw, lépp luy Pastef di woote daal jiitu naa ci, wutal leen ma ci, ma am ci.
Ndax man maay Adama bu Ousmane Sonko, maay Adama défendeur bu Ousmane Sonko, man maay Adama bu Pastef. Képp koo xam ne nii day xalab Ousmane Sonko, maay téegal ndeyam. Képp koo xamante si nii dafa bañ Ousmane Sonko, maay toj cottu ndeyam. Muy kilifa ku mën a doon, ku ci génn wax ci Ousmane Sonko, ma daxaar sa ndey. Man jàmm laa bëgg Sonko di am. Waaw Mariam, jërëjëf. Jàmm laa bëgg Sonko di am. Waaw, képp ku ma déggati ngay wax ci Ousmane Sonko loo xam ne nii waroo koo wax, man Adama dinaa téegal sa ndey. Ku ma déggati ngay gor ay tànkam ci suuf ngir nar koo fakkastal, naa fakkastal sa tuunu ndey. Maa ngi ci Sonko tey, maa ngi ci Sonko suba, maa ngi ci Sonko gannaaw suba. Li tax ma ànd ak Ousmane Sonko nag moom lay wax, ndax gars yi dañ naan Adama gëmul dara, xaalis la gëm, nangam la gëm. Bu ma gëmoon xaalis du ma ñëw ci Ousmane Sonko. Dama yem ci waa kër Macky Sall yi. Ñoom ñoo xam fay ay nit ñu leen di mitinal, ñoom ñoo xam fay ay nit ñuy gàddu seen i tiset di daw ak moom, ñoom ñoo xam fay ay nit ñu leen di saagaal, ñoom ñoo xam fay ay nit ñuy def lu bon nit ki. Mais Sonko dëggu la ànd ak nit ki ak sénégalais yi. Ku ànd ak moom ci patriote nga. Man maa xool ba xool xam ne Ousmane Sonko nitu dëgg la, nit ku jub la, nit ku maandu la. Liñ koy waxal lépp demeewul noonu. Te boo dee xool nit ku sérieux ci gën a dëgg ku mën a yor réew mi, Ousmane Sonko la. Ma xam ne ñii ñëpp seen intérêt bopp moo leen yor, seen yëfu personnel bu jàllee jàll na. Ma bàyyi leen fa ne leen ñukk kat leen dayam ngeen toog ak seen alal ju ngeen may may. Opposé wu ma, maa ngi ci Ousmane Sonko. Su ma doon xam xaalis dem fee, ndax fële la xaalis ba yombe. Ñoom dañ lay jox rek ne la tafal saagaal Ousmane Sonko. Ñoom dañ lay jox rek ne la solo suñ tiset di ko publicité. Ñoom mitin day am ñu fay leen ku leen 1000 francs, 1500. Maire yu màggat yi dafa naan Macky la nu àndal, APR mooy jël ndam li, ñu ngi ci Diomaye, coalition Diomaye, coalition Diomaye. Ku ngeen fa gis mu taxaw ci stade bi ñu naan Diomaye feesal na ko, jàppal na jox nañ ko 2000 francs ak 1500, amuñu dépasse. Maire yu màggat yeeg ñu feebar yi, ñi nga xamante ni duñ seetaan télé, duñ seetaan rajo, dof yi leen di jël utiliser leen. Fi ne dem borom télé yu manqué yi, ñi nga xam ne amuñu télé, ñi nga xam ne amuñu duusu dayukaay, ñi nga xamante si nii bu nu añee du reer, fa la ñuy dem rek tàllal leen 1500. Te xam nga ne ko amul duusu dayukaay, boo ko tàllalee ñaari bee yu 200 mu solo la di satu Diomaye. Ñoom la ñuy jël nag xel yu màggat yi xamuñu dara, maire yu màggat yeeg maire yi nga xam ne nii seen cerveau yi dem na naax nan, seen benn tànk baa ngi àllaaxira, benn baa ngi ci àdduna, xamuñu sax kuy Diomaye, ñooy taxaw yor teres bi naan coalition Diomaye. Dof nan bu yàgg, ñooñu génn nañ ci réew mi, mais dañ leen di nax. 1500 la leen di jox rek ñu taxaw naan Diomaye la ñu àndal. Waaw, Sonko nag doxewul noonu. Sonko daal kuy ànd ak moom ci dëgg ngay ànd ak moom ak jub. Merci beaucoup Mariam bu Sonko day yónnee ay cadeau rek. Mariam bu Sonko moom bu ngeen meloon ne moom cadeau dinaa ko bëri le. Moom bu ñëwee dugg si cadeau yi day dàq rek. Waaw Mariam jërëjëf. Waaw léegi nag li ma leen di wax mooy Ousmane Sonko ku ànd ak moom ci dëgg nga ànd ak moom. Dëgg rek. Nit ku dëgg la, nit ku jub. Joxul saaga, joxul xaalis kenn mu di ko saagaal, joxul xaalis nit mu di ko défendre, joxul xaalis nit pour mu naan ko da koy tagg. Ousmane Sonko nit ñi koy défendre yépp, di ko di jël seen ñaq di ko def ci Sonko yépp, dañ koo bëgg te Yàlla tax, xam ne moom mën na président ci dëggu gi mu doon, maandu gi mu doon, te xam ne ne Ousmane Sonko mën na yor réew mi, te bu ko yoree day sensé, moo tax ñu ànd ak moom. Danoo bëgg Ousmane Sonko, am ci moom cofel. Ousmane du koy jënd ay doomu aadama, déedéet, doxul ci yooyu. Moom léppam ci dëggu la, dëggu la nit ñi ànd ak moom. Léegi ku bëgg a mel ne Sonko nag da ngay dëggu ne moom, maandoo ne moom, mais malheureusement loolu moomul Sénégal. Ay sàcc ñoo fay am, ay workat, ay defkatu lu bon, ay mafia yu doxaan ndeyam, ñooñu ñoo yor réew mi ak di ko doxal. Sonko nag bu jëree réew mi ngeen gis lu jub kocc. Sonko moo mën a yor Sénégal. Lii la gars yi ànd ak moom. Ñun ñi ngi ci Ousmane Sonko, ci dëggu la ñu ànd ak moom. Waaw, dëggu la ñu ànd ak Ousmane Sonko. Ñi ngi ci Sonko. Waaw, ma siicu kii sa baay la, ma siicu kii du sa morom ci benn domaine. Jox ko respect, sa kilifa la. Kii moom xam nga lan moo leen tàqale yéen, lan moo tax tàqale ko ak yow nii? 2029, 2029 bu ne prip carte gi leer ni nga dóoree woon waa APR yi ba yaakaar ne yow yaa ko liggéey. Déedéet, jëmm ji la. Bu dee yow kese Diomaye, yow dong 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 dong, njaga ñaaw foog naa bu nu bëree ba bëri 10 000 personnes.
10 000 mënoo ko am. Njaga Njaaw mënoo ko gañe. Nan ngay gañee réew mi Sénégal? Yow kese nag laa wax, Njaga Ñaaw kese mënoo ko gañe. Nooy gañee Sénégal? Nan ngay gañee Sénégal? Njaga Ñaaw gi nga dëkk mënoo ko gañee yow kese. Kii du sa morom, sa kilifa la. Léegi nag gars yi, waaw, très bien. Sonko 2029 yi tamit t-shirt yi génn na. Waaw, Galaay Mbeng sama waa ji ak patriote bu mag bi ak bëgg Ousmane Sonko, daf ma koy yónnee rek. Yii Galaay Mbeng ngi nii, gis nga ko, moo dëkk Massa Centro, doomu ndey Ngoone ak daam. Moom Sonko rek la bëgg. Léegi nag bu ngeen ma watalee ñetti bracelet, wutal leen ma ci lii Sonko 2029 ma sol. Maanaam programme mu Pastef yi ci Europe fu mu xawee te dee leen ma contacter, may ñëw def communication yi di dugg ci Pastef. Man daal fi mu toll maa ngi ci Pastef. Xam nga lan moo may bàyyiloo Ousmane Sonko mu dugg ci palais bi? Engagement yi ma jël si Sonko, bala ma koo bàyyi Sonko daa dem ci biir palais bi, ma xam ne moom nekk na président, moo tax may génn ci engagement yi. Tant que Sonko waxuñu ma président la, du ma bàyyi. Président rek, président 2029 kese moo may tàqaleeg Sonko jamono ji. Bu demee ba nekk président nag, mën naa reculer tuuti, du ma ko bàyyi 100% de, mais mën naa reculer tuuti, may ko temps mu liggéey, ndax li nu bëggoon ñun am na. Léegi li ci des nag moom moo ko féetewoo, comprendre nga? Waaw, man président rek moo may tàqaleeg moom jamono ji. Tant que mi ngi métti, guerre bi di métti, nekk guerre réseau, bàyyi leen ko man ma téegal seen day ñoom ñëpp. Man mën naa xeex ak 18 millions habitants. Ku dugg ci Ousmane Sonko ma toj cottu ndeyam foo mën a nekk, président woo, ministre woo, député woo, jabar ku mu mën a doon, ku ci yëpp Ousmane Sonko ma téegal sa ndey, fii laay tojee sa cottu ndey ñoom ñëpp. Loolu kay man maa la ko wax, waaw. Sama waa jeew, yónneel te bàyyi wax ji. Vidéo publicité dafa seer. Yow yónneel xaalis bi boo bëggee publicité, bàyyi coow li. Bàyyi leen bu ma nekkee ci Ousmane Sonko ngeen may déconcentré loo. Sonko bu ma ci nekkee, ku sell ki kuy wax ci moom doo da ngay da sa xam-xam day màcc. Man ba ma dalee wax ci Ousmane Sonko ba tey sax damaa bëri xam-xam. Waaw, gars yi dañ naan ma Adamo foo defee formation. Ousmane mooy may loolu. Ousmane rek xam-xam la. Booy wax ci moom da ngay am xam-xam, di gën a xam politique, di gën a xam looy wax, xam nga sa expérience di gën a yaatu. Loolu Sonko rek ko man. Keneen koo àndal ku dul Sonko ci cerveau bi ay daye ci ne. Xoolal Diomaye day nelaw rek, ndax workat la, dafa war Ousmane Sonko rek. Waaw, Sonko 2029, jërëjëf. Waaw, Sonko nag may ma ay cadeau yu normal, nga may ay kii nu mu tudd, ay mbaam xuux ak yooyu yi Diomaye nga koy may. Diomaye ay warkat bi, moom nga yónnee ay nopp mbaam. Waaw, bu ma yónnee ti nopp mbaam yi de, may ma ay cadeau yi nit. Waaw, léegi comme ni ma leen ko waxee rek, fi mu toll nii, waaw kay, yii laa bëgg, yii laa bëgg. Waaw, lii laa bëgg gars yi. Léegi patriote yi, merci beaucoup Sonko. Léegi patriote yi, xam nga lan laa bëgg? Damaa bëgg ñu waajal congrès bi le 7. Le 7 laa bëgg a ñu waajal congrès bi, parce que le 7 la, incha Allah war bii le 7 ñu jiital Ousmane Sonko, incha Allah, comme nan ko daan defee. Dama ne la, ku am sa leader téyel, ku am koy votel téyel. Ñun Ousmane Sonko la ñu tànn, te Sénégal yépp d'accord ak Ousmane Sonko. Ousmane jëndul kenn, Ousmane fayul kenn, dëggu lan ànd ak moom ak xam ne mën na yor réew mi. Te Ousmane Sonko ba mu nekkee président ba tey, exemple bii mu joxe, ku mu doyul dootu la doy, parce que Ousmane, gars yi dañoo yaakaar ne woon bu nekkee ci nguur gi, Marème jërëjëf, bu nekkee ci nguur gi day changé ay idée. Ousmane nekk premier ministre, continuer li mu daan wax ak Sénégalais yi di ko respecté. Loolu rek exemple la ci kii, bu nekkee président du war kenn ci askanam. Kon Ousmane Sonko du warkat, Ousmane Sonko du jaam, Ousmane Sonko gore diwul, Ousmane Sonko nitu colère la, nit ku baax la, ku gore, ku maandu te mën a yor réew mi te dëggu, du sàcc. Ousmane moo jara àndal. Ousmane rek lan fi jara àndal fii. Fii bu nu amee ku ñuy wooteel, Ousmane la. Bu nu amee ku ñuy wooteel, Ousmane la. Léegi nag Léegi nag Diomaye Faye ci boppam, Diomaye Faye, gouvernement bii mu nga xam ne moom lay jiite, ay sàcc rek la indiwaat, ay sàcc, ay Amadou Ba, ah, ay Abdoulaye Diallo, ah, ay ñoom Antoine Diome, mu dajale sàcc yi nan day mit nag ñoom. Doo gor sax, yow yaay jaam. Yow ku la waxoon ne la Amadou Ba jamono dina ñëw, yow ba ngay invité Amadou Ba, waaye bëgg a suuseel Ousmane Sonko, li Ousmane Sonko xeex nga bëgg koo yàq, moo tax nga invité nga recevoir Amadou Ba. Yaa bon, waaye tuuti nga loolu, sa bàyyi sax mënu ko. Diomaye, Amadou Ba yaa doon toog naan sàcc la, lu ne nga wax ko Amadou Ba. Ousmane di jàmbaarloog ñoom, tey nga ñëw naan da nga koy recevoir, di recevoir Antoine Diome mi nga xamante si nii moo jàppoon Ousmane Sonko, toroxal ko, dagg ay mitinam, dugal ko ci biir kaso bi, gën a bon ci ñëpp, nga ne yow moom ngay recevoir pour kan? Tuutal Ousmane Sonko. Tuuti nga ko Diomaye, sa baay mënu ko, sa yaay mënu ko. Ousmane Sonko Yàllaa koy këtti, tuuti nga ci pour daaneel ko. Yaa ngi dégg? Doomu ay doomu xaraam rek la wër, ay sàcc kese. Yow da ngaa war a gaaw abal ñu, ndax yow boo yàggee ci gouvernement bi, Sénégal day daanu. Yow moom benn mandat nga yem, loolu leer na, mais boo fi yàggee nii ci benn mandat bi, mën nga daaneel Sénégal, ndax xaalisu réew mi ay sàcc nga koy jox, ñu daw dem génn dëkk bi. Yow da ngaa neex a ndax ab séeréer bu jàngul nga. Xam nga séeréer yi danoo muus, mais da nga cee nekk séeréer bu day, ndax sa cerveau bi ay daye ci ne doo xalaat. Ku ñëw mën na laa ndax ab dof nga. Ay dof rek la wër ak ay sàcc. Sàcc yi nga bëgg a indiwaat du fi am de. Waaw. Sàcc yi nga bëgg a indiwaat moo tax ngay écarter Sonko, parce que xam nga ne Sonko moom, waaw, yéen ñëpp xam ngeen ne sàcc yi ñoo ànd ak Diomaye. Yaa ngi dégg? Sàcc yi ñoo ànd ak Diomaye def coalition bëgg a xeex Ousmane Sonko, parce que képp kuy xeex Ousmane Sonko rek, yow ab sàcc nga. Képp kuy xeex Ousmane Sonko rek, bëgg koo toroxal rek, trian nga. Da ngaa bëgg a dugg ci gouvernement bi pour daaneel société sénégalais, pour daaneel askanu sénégalais, sàcc sunuy xaalis, defar ci ay terrain, katt ci ay caga, yóbbu ci say Dubaay, yóbbu ci sa maam Màkka, yóbbu sa baay Màkka, tabax ci ay limousine, jënd ci ay oto. Sàcc yi kese ñoo bañ Ousmane Sonko ak trian yi, ñoom la Diomaye di woo nag. Képp ko Ousmane Sonko arrangé wu rek, doomu biiral nga, doomu toj cott ndeyam nga, parce que Sonko mënut a arrangé nit. Sonko ni mu dëggewee, ni mu jaaree yoon.